Bëgg a laaj rek mooy sa diggante ak Mouhamed Niang. Yéen ñaar, yan relation ngeen am?
Ah, tudd nga ndaanaan, tudd nga ku ñu bëgg. Macha Allah, tudd nga koo xam ne mooy li ma la wax, dama bëgg seen sëriñ muy Cheikh Béthio. Dama ko bëgg. Man dama bëgg Cheikh Béthio. Nga tudd nag ndaanaan di ku jar jàppale, koo xam ne macha Allah, waaw, te looloo am ci gaa yëpp nag. Waaw, looloo am ci ñëpp. Ay ndaanaan lañ. Et puis li ñuy def yombul. Jamono ji way sëriñ bi, moo xam ngay murit, tijaan, laayeen, ñaseen, xaadir, yombul. Jàppale bi sax day des. Waaye nañ jàpp rek, yal na leen Yàlla jàppale, barki Sëriñ Touba. Waaw, ak mbooleem kuy sikkar, mbooleem kuy way musique spirituelle, parce que ñoom ñëpp sumay xarit lañ.
Mais moom am ngeen link, am ngeen relation, da ngeen déggante et tout?
Waaw.
Ok.
Man déggoo, man gars yi, man ñoom mi ngi mel ni suukar ak café Touba.
Kenn mën leen tàqale de.
Ñoom du ñu fooyee Ndiogou Afia.
Ndeysaan, dëgg la.
Man gëm naa ne ñoom ñëpp, Mohamed Niang, Cheikh Bou Diop, Aïda Faye, ah, Pape Faye, Aline Badara Ndiaye, ah, Mame Mbaye Laye, ah, Sam bi woy taalibe Cheikh ma Ablaye. Man gëm naa ne ku ci gisoon lu war a dal Ndiogou Afia, ñoom dañ koy protéger. Billaay wallaay.
Dëgg la.
Fu ma dajeeg jàngkat wala sikarkat, damay am kersa, tellement que ñoom duñ nangu sax nga toog, ñoom ñoo lay récupérer, teg la seen wet. Di la parce que Ndiogou Afia moom mooy li ma la wax rek. Moom leneen la, Yàlla moo ko bëggloo gaa yi.
Dëgg la, Yàllaa ko def ci xolu nit ñi.
Yàllaa ko def ci gaa yi.
Ndiogou, li ma la bëgg a laajaat rek mooy Baye Fall dëgg nan lay mel? Ndiogou, nan la Baye Fall dëgg war a comporté wu?
Ah, laaj nga ma lu yéeme, laaj nga ma loo xam ne mi ngi mel ni nga ne ma nga tudd benn dëkk bu nekk, par exemple Suisse. Xam mosaguma dem Suisse. Nga tudd fa benn quartier boo xam ne mosuma gis photoom, mosuma ko gis télé, nga ne ma nu mel. Baye Fall dafa sori, dafa sori. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ko doon rek ko xam. Waaye de maa ngi ciy gis ci ñoom Baye Fall yi ba tax ñun ñu bëgg a mel ni ñoom. Maa ngi ciy gis ci ñoom tolérance. Tey ku ñëpp bu kenn ñëwoon fii, ñëpp di ko daw, bu ñëwee ci Baye Fall yi, gaay na ko toogal. Maa ngi ciy gis maanu. Boo xoolee Baye Fall ci kër, talul lenn lu dul boppam. Day dem ba da ngay yaakaar ne sax bëggul dara wala tekkiwul dara. Gis naa ci ñoom ñeme liggéey, ba tax na kuy liggéey fenn, boo nekkee jàmbaar sax, ñu ne yow de yaay Baye Fallu société bi.
Loolu am na.
Gis naa ci ñoom fidélité. Boo fonkee ni sax ñu ne, gis naa sax ku ne mooy Baye Fall Macky Sall.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Gis naa ci ñoom partage. Seetlul, mun nañ teg fii ay ginaar ak lépp, ku ne di lekk. Mun nañ yor façon boisson bu ne, ku ne di naan. Mais café buñ koy bu may guux di la jox, kii goo jox kii sax duñ ko tey.
Dëgg la.
Gis naa ci ñoom partage. Gis naa ci ñoom aussi Baye Fall mooy du iñaan, du soxor, parce que liy andi iñaan ak soxor mooy nga gis nit ki li mu am, nit ki fi mu àgg, nit ki lu muy dem. Te Baye Fall moom gisul moom lenn rek, ndeysaan, mooy problème am mooy sëriñam. Moom buggul dara, moom utul dara, utul tur, utul alal, utul dara, moom sëriñam rek.
Baye Fall maanaam lu muy def ba am jox sëriñam, ni muy def ba sëriñam gërëm ko, lu muy def ba liggéeyal sëriñam. Moo tax pour nga gis Baye Fall bu soxor wala yooyu amul, parce que daf ko talul. Ndax tey Baye Fall, tey boo àndoon ak Baye Fall ngeen di xool oto, yow boo nee waaye oto bi rafet na de, imaginer boo ko yoroon ba doxantu ci moom tak mi ngi naan ci xelam laa li ma ko jëndoon ba jox ko sëñ bi. Buñ nee milliard, nit ki xalaata ko am ba jaagar jaagar mi ngi naan ay bu ma amoon milliard kenn du ma raw ci liggéeyal Serigne Touba. Xam nga. Moo tax ak yeneen ak yeneen ak yeneen, moo tax yàlla nañu yàlla def Baye Fall. Moo tax Rama Baye Fall tawféex la. Léeg-léeg nit nekk ak man yéemu daal, yéemu dama njóow benn nga may la déedéet, parce que dañuy fexe nekk Baye Fall.
Yaa ngi jéem ba tey.
Dañuy jéem. Moo tax koo tontu rek mu gindeeku. Moo tax dañ dem ba yu bari dañ ma ci dimbali. Ni nga may gis nii, kenn du ma nettali, kenn du ma wan, kenn du ma expliquer. Am na sam benn tout tànk dafa ñëw di ñu fréquenter. Xam nga mun ngay nekk ci gaay yi te duñu am occasion wu di toog, ndax moment yi ñuy gisee liggéey bi lay doon. Benn bés mu ñëw jooy, wallaahi barki Serigne Touba, am lu ko metti. Ma ne ko waaw walla mu ne ma waaye Njóogu dama toog fële diw ak diw wax ci yow sàngam metti na ma. Billaahi barki maam Cheikh Ibrahima Fall, xam la laa ko tontu. Dama ko ne yow mi daanaka sama kër la dëkk, ndax man moom garaawul. Ma ne ko yow mi dëkk sama kër di fi yeewoo, di fi ndékkee, di fi añ, di fi reer, bokk ci ñi may liggéeyal, yow ak ñooñu yéen a yam ci man képp, samay mbokki taalibe kese ngeen. Ma ne ko diw, ma ne ko bu ma nettaleeti. Wallaahi te dëgg la, ñoo yam képp, samay mbokki taalibe lañ. Nit ki tey ki yàq sa der mën na am dala xamul rek.
Dëgg la.
Billaahi su la xamoon du ko def. Yaa ngi dégg? Nit bari na, bari na. Dem naa ba tàyyi fenn Moussa, nit xool ma ba si yàgg ne non Afia kaay jox ma loxo.
Ndeysaan.
Ànd naag nit voyage, ñu dem Fuuta, mu jégi-jégi di jooy. Pour man dafa am métit. Wallaahi barke xasida Sëñ Tuubaa yi, pour man dafa am métit. Ma ne ko waaye lu xew? Mu ne ma non baal ma àq. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bàyyi fu ne laa toog saaga la, mais maa ngi lay xool depuis Dakar ba fii, yow kaar bi kenn mënu fi nelaw sax ndax yow yaay perturbé ñëpp. Ñu ñëwaat fii Afia daal, Afia yow maanaam Afia. Ma ne ko garaawul sawaay, tey la jot ñu xamante.
Dëgg la.
Te loolu yëpp day nekkaat ci li ñuy fexe aspirer mbiru Baye Fall. Te ci loolu laay woo ñëpp, surtout ñi nga xam ne ay homme public lañ, ndax jamono ji ku ne jàpp na ne pour ma feeñ foog ma xas nit, foog ma rabaisser nit, foog ma tuutal nit. Nit war nañ la tey war nga mën a ñëw ne ma loo xam ci Cheikh Bou Diop wala loo xam ci Aïda Faye, ah mu wóor na ne seexuñ dara sax, may la Aïda ak a baax. Wax lu baax nit du ko def ba perte.
Dëgg la.
Te buzz du mooy yóbbu nit.
wax nit lu
Liggéey mooy may nit.
Dëgg la.
Surtout xasante bi maa ngi ciy woo ñëpp. Bu kenn wax négatif. Négatif baaxul. Rama nit ki am yaay, am pap, am ay soppe, nga xas ko, rabaissé ko, tuutal ko, ah ndax lan? Pour après ñu gën la coow. Jaru ko. Man de wax dëgg yàlla maa ngi woo. Et puis beneen bi it mooy waxante lu ñaaw yi jaru ko. Ku ci ne li yàlla bind ci yow ala kulli xaal da nga koy am.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba. Joogu Afia munul garaaw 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 ba du am ay yeneen way yoo xam ne ñeneen a koy way. Am déet? Wala Président de la république munul garaaw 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 ba du romb ay kër yu moomul.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba.
Loolu am na, donc loolu am na.
Loo bari la bari la kon Maanaam nañ dund afiya waay.
Dëgg la, loolu am na.
Maam waaw.
Ay ca kon nañ dund Waaw, mooy àjjana.
Te afiya mooy àjjana de. Gis nga boo fi nekkee di soxor di kii.
Da ngay sonn de.
Xoolal ça, gis nga man ba ci su ma bëggee déglu sax sikar, laal sama gars yi dañ may defal sélection. Waaw, may toog
Di déglu.
Ku ci ne ma déglu la, nga bégal sama xol ba ma kontaan. Léeg-léeg sax ma dikkale sa taalal leen ma ay Omar Pène. Wala ñu dóoral ma ay coon. Wala ay yu.
Nga daal di bégee am sa.